Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bépp bidaa nga xam ne amul exception, bépp bidaa ak réer la. Abdullah ibn Omar waxoon ne wa kullu bidaatin dalala wa in ra'aha nnaasu xasana. Bépp bidaa ak réer la, donte la nit ñi dañoo gis ne rafet na. Loolu moo tax Shaatibi rahimahullah day wax ne, parce que yow li ngay wax ni mooy al istihsaan, mooy di jéem a rafetal. Shaatibi rahimahullah day wax ne rafetal ak bonal sharia moo koy def, mais du nit ki. Ndax yow li nga rafetlu man mun naa ko ñaawlu. Léegi nag dañuy xool ndax lii moom sharia rafetlu na ko wala déet. Léegi di jéem a xiyaas màggal ak tamxarit wala woor bisu Ashura, li njëkk mooy xiyaas ci boppam ci jaamu Yàlla kenn du ci xiyaas. Maanaam xiyaas dañuy xiyaas ay àtte, waaye kenn du xiyaas jaamu Yàlla. Maanaam duñ ñëw créer benn jaamu Yàlla xiyaas ko ci beneen jaamu Yàlla bu amoon. Loolu ci boppam bokkul ci xiyaas. Ñaareel ba nag mooy xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne woor na bisu Ashura, ni ma ko waxee, boo boolee xadis yëpp day wane ne Ashura doon na ko woor Màkk avant muy ñëw Madina. Kon li yahuud yi wax taxul mu woor ko. Moo tax Qaadi Iyaad ci bi muy sarxu Sahih Muslim, muy Ikmaalul Muallim fi sharhi Sahih Muslim, dajay wax ne falam yuhdith lahu hadithu yahud hukuman yaxtaaju ila takalluma alayhi wa innama hiya sifatu xaalin wa jawaabu su'aalin. Nee na xadisu yahuud yi mooy xadis bi nga xam ne yahuud yi woor nañu Ashura, mu ne loolu sosul àtte boo xam ne sax dañuy aajoo di ci wax, waaye la fa am rek mooy ab xaal ak tontu laaj. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekk yahuud yi di def lii te moom doon na ko def, mu laaj leen yéen ci lan moo tax ngeen koy def. Bi ko waxee muy leen man sax maa leen gën a yey ci Moussa. Borom xam-xam yi ñu ne parce que commencement wu mbiram da doon bëgg sori ak musrikoon yi, gën a jege ahlul kitaab. Biñ demee nag ba mujjanteelu mbiram nag dafa boole ñoom ñëpp sori leen. Loolu moo tax ci at yu mujj yi mu ne sax bu déwén ñëwee dinaa woor juróom-ñeenteel bi ngir wuteeg yahuud yi. Ba yahuud yi daan wax naan waa ji de amul dara lu ñuy def lu dul ne moom bu ñëwee dana def contraire ba. Moo tax Alxaafis Ibn Hajar day wax ne yahuud yi ñoom dañ doon woor bis bi jàppee ko feet. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko feet, moom defu ko feet. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëppoowul ak yahuud yi ci dara. Beneen bi mooy di jéem a boole Ashura ak màggal, loolu takalluf la, maanaam di jéem a tegu coono boo xam ne sharia tegalul la ko, parce que jaamu Yàlla mabnaha alal shar'i wal ittibaa, maanaam al ibadat dañ koy tabax ci lu ñu yoonal ak topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laa ala ra'yi wal istihsan wal ibtidaa. Kenn du ko teg ci xel mu rafet, kenn du ko teg ci lu ñu sos. Parce que bi ne yéen a ngi dugg ci xel mu rafet. Loolu moo tax al imaamul Awzaa'i rahimahullah daan wax ne alayka bi aathaari man salaf wa in rafadaka naas wa iyaaka wa ara rijal wa in saxrafu laka bil qawli. Nee na maa ngi lay dénk nga topp yoonu salaf, donte la nit ñi dañ laa rejeté, waaye maa ngi lay moytuloo nga bàyyi xalaatu gaa yi, donte la dañ koo taaral ba mu rafet. Mu ne fa innal amra yanjali hiina yanjali wa anta minhu ala tariqin mustaqiman. Gis nga bis bu mbir mi di wureeku, pënd bi bis buy wuri, da nga yëg ne wala ñëpp danañ xam ne yow yaa nekk ci yoon wu jub bi. Kon jaamu Yàlla moom dañ koy tabax ci topp, waaye kenn du ko tabax ci rafetal. Moo tax al imaamu Shafii rahimahullah doon wax ne man istahsana faqad sharaa. Képp koo xam ne da ngay ñëw di rafetal ay mbir, yow yaa ngi bëgg a tegal nit ñi aw yoon, yaa ngi leen di bëgg yoonalal. Te yoonalal nag moom Yàlla nee na am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din maa lam ya'zan bihi llah. Man ndax dañoo am ñeneen ñu dul Yàlla ñu yoonalal nit ñi loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala diglewu ko. Kon bu dee woor bisu Ashura sharia da koo xemam loo nit ñi, bu dee màggal ak gàmmu sharia mosu koo xemam loo kenn. Te bal toppandoo yahud ak nasaraan la, ndax ñoom ñoo am aadaawu fu nit am xew-xew ñu jël ko def ko feet. Xëy na dinañu am waxtaan woo xam ne sax ci problème mu feet ci boppam ci lislaam ak feet yi nga xam ne dañ kaa tere ak lan mooy daabit bi leen tënk, yooyu xam ko dina baax. Waaye daal li may jeexale mooy iyaakum wa muhdathatil umur.
Fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalala. Yal nañu borom bi
Ñaareel bi nag mooy li nga mujjee sa audio bi, nga ne wax nga njëriñu àdduna bi ba pare, nga ñëw si njëriñu àllaaxira bi, ne la fait que nit ki mu ngi koy def ngir Yàlla. Léegi xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun, loolu lan lay firi? Ku jëf-jëf joo xam ne sunu ndigal nekkul ca, dañ la koy delloo. Xanaa yow day xalaatoo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana digle safaan de. Kon mbir ma mooy la nga xam ne nit ka da koy jëf ci jaamu Yàlla te jëlewu ko ci ndigalu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu dañ ko koy delloo. Kon loola ngay wax noonu, jàpp ne nit ki mën na ca am njëriñu àllaaxira, sharia ci boppam moo wane ne képp ku jël jaamu Yàlla di ko jëfee te fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul jaamu Yàlla googu, mardudun alayka, dañ la koy delloo.
Waaw, seex bi, xanaa xaayida yooyu moom, bu fekkee ne liir nga ci waxu borom xam-xam yi, war nga kay dégg. Al aslu fil ibadati atawaquf. Da nga fekk ci Fathul Baari Ibnu Hajar di ko tudd lu bari, da nga fekk Ibnu Daqiq al Iid di ko tudd, di nga fekk Izz Ibnu Abdusalaam di ko tudd. Qaayida la boo xam ne kay bu ñu min la ci borom xam-xam yi. Al aslu fil ibadati al manu wa tawaquf wal xadar, yëpp dañ koy utiliser. Lii cosaan ci jaamu Yàlla mooy dañ laa tere. Amaa nag mbir yi, al aslu fil ashiyaai al ibaha wa tahaara. Lii cosaan ci mbir yi daa dagan, dafa laab. Loolu nag bu ci nekk daa am ay dalil. Boo ñëwee ci dalil bi tegtale ne al aslu fil ibadati al manu, mooy borom bi tabaraka wa taala moo ne am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah. Man ndax ñoom dañoo am ñeneen ñu ñuy bokkaale Yàlla, ñooñ di leen yoonalal ci diine ji lu Yàlla santaane wut, lu Yàlla digle wut. Kon ndekete kon lépp loo xam ne dañ koy jaamoo Yàlla di ko yoonal ci diine ji, Yàlla ko war a digle. Su ko Yàlla diglewul rek, loola baaxut. Yàlla waxaat ne allahu azina lakum am alallahi taftaruun. Waaye yéen li ngeen def nii, Yàlla leen ko digal wala da ngeen ko koo sosal? Kon dañuy xaar ndigalul Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Ku jëf-jëf joo xam ne sunu ndigal nekkul ca, dañ la koy delloo. Kon al aslu fil ibadati al manu. Ama beneen règle bi nag, al aslu fil ashiya al ibaha, mooy borom bi daa wax ne kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, mbooleen lekk leen mboolem lu nekk ci kaw suuf mu dagan te teey. Waxaat ne Yàlla moo leen sa tàggatal, wa saxara lakum ma fil ardi jamia, moo leen tàggatal mboolem li ci kaw suuf. Kon yi nit ñi jëfandikoo, loolu Yàllaa ko tàggatal nit ñi. Moo tax lépp a dagan ba baa ngay am texte bu lay wax ne lii dafa xaraam. Moo tax bu ñëwee ci lekk, yan lekk ñoo xaraam? Mooy Yàlla tudd ne ñoo xaraam. Waaw, qul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala taa'imin yat'amuhu illa an yakunu maytatan aw daman masfuhan aw lahma xinzir. Gis nga foofu dafa tudd yàpp yi nga xam ne daa xaraam. Ci yeneen xadis yi mu tudd yeneen aaya, mu tudd yeneen ya xaraam. Moo tax yi xaraam yi am dalil ne dafa xaraam, yooyu xaraam. Yuñ amul dalil rek ñu jàpp ne kon dagan na. Régal bu am solo la, ràññee leen ko bu baax. Ñàkk koo ràññee moo tax ngeen di dugg ci ay njaxas yu
Waaw, sëñ Hamza.
Léegi def mantu génn bis, mantu génn heure. Loolu moo tax sharia moo am sañ-sañu jagleel bis wala jagleel heure. Tey weeru koor munoo ko weer woor ci beneen jamono burul saxru ramadan, ci rek nga ko mën a woor. Bu nit ki noonu dama koy changer, man def ko ci weeru rajab, la mu def biddaa lay doon, parce que Yàlla subhanahu wa taala moo ko tënk ci jamono boobu. Aj màkk, kaaba ga rek lañ ko mën a defee. Kenn mëntu créer sa beneen kaaba wala sa beneen bërëb di ko fa defee. Kon bërëb boobu rek lañ ko mën a defee. Léeg-léeg mu am ab lim jàpp ñetti yoon rek nga ko mën a def, benn, ñaar, ñett, du ko paase. Bu ko paasee ñu ne la def nga lu ñaaw. Léegi nag loo xam ne nag sharia moom mi am sañ-sañu di jagleel bis, jagleelu ko bis, da ko bàyyi mu boy. Yow itam sañoo koo jagleel bis, comme ni nga xamee ne lam jagleel bis sañoo génn fi mu ko jagleel. Kazaalika li mu bàyyi mu boy, bàyyi ko mu boy. Mais kan moo la ko tënkaloo? Wax ji mooy nga ñëw jël mbir mi tënk ko yow ci bis sàngam. Xam nga man mën naa am sama jaamu Yàlla boo xam ne sharia boyal na ko, man ma gis ne suur tel de mun naa ko def parce que ci laa am jot, ma def ko ca. Waaye loolu nekkul lu ma tënk, parce que man loolu man la concerné. Waaye nag jël mbir mi nag def ko benn bis boo xam ne dañ ne feet la, 18 safar, nangam ak nangama ci xewoon, ñu war cay créer benn jaamu Yàlla, wala ñu war a jël ay jaamu Yàlla dal di ko cay jagleel bis boobu, def fa benn feet parce que nangama ci xewoon. Maanaam yooyu ci boppam la fa dajale ci La fa dajee luy wane ne bidaa la daa bëri. Benn wax naa ko waxati ko, mooy xew-xew sàngam tax ñu def ko feet, loolu yoonu yahuud ak nasaraan la. Yahuud ak nasaraan ñoom ñooy doxee noonu. Boo ñëwee tey ci feetu Sénégal yi, xam nga ne da ngay dégg ñu naan la Assomption, feet nangam, bis bii la Marie yéegoon ca kaw nangam ak nangam. Ñoom ñoo am su façon doxalin yooyu. Bis bii la Isa duggoon Jérusalem, bis bii nangam ak nangam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo tere ñu topp seen yoon. Kon jëmmi jéem a topp yoon woowu rek, loolu ci boppam day dugal jëf ci bidaa. Ñaareel ba nag mooy ñu jëlaat nag jaamu Yàlla nag jël indi ko ci bis boo xam ne dañ ko koo jagleel, te bis boobu sariya moo bis yëpp la yemale. Sariya jagleel ko benn ngëneel, nga ñëw yow jagleel ko say mbirim bopp. Loolu yow day dugg ci bidaa. Li njëkk mooy ibaara bi nga dugal nii, man mën naa bañ a xam ne Ibn Hajar a ko wax, ndax man mokkalu ma Fathul Baari, waaye yow dugaloon nga lu ko jiitu sax nag. Xam nga yow da ngaa dem ci Fathul Baari, Ibn Hajar expliqué yu bëri, nga dagg ci tuuti. Ibn Hajar dafay indi xadis yi nga xam ne dafay wax ci Ashura. Pourtant li ma la doon wax, Ibn Hajar wax na ko avant muy indi wax ji. Ibn Hajar xadis bu nekk da koy indi, da wane ne xadis bi dee lii nga ciy gisee, xadis bi lii nga ciy gisee. Léegi nag boo boolee xadis yëpp nag ngay door a am nag résultat bu baax bi. Loolu mooy wax ji. Ibn Hajar ci boppam saxal na ne Ashura Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wooru ko ngir roy yahudi, te loolu mu ngi ci lu jiitu nga indi li nga indi nii, lu ko jiitu Ibn Hajar wax na loolu. Léegi yow nga dem dagg lu la ci neex indi nekk fii di wax. Baax na, jërëjëf, man damay nekk ci beneen liggéey sax, yéen a ngi may tardel rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Axil karim, ñu ngi lay ziar, macha Allah, barakallahu fiik. Non, vidéo bi dem gisoon naa ko sax, mais soxna si moom mooy loolu dangay reew a des ñëw taal sa caméra naan gisalu ma nangam ak sàngam. Non mais gisaloo, c'est vrai, mais yaa ngi woote wallu ko. Moom day woote wallu. Xam nga su fi yankee seen commerce yi dafa bëri, seen type de commerce yi dafa bëri. Moom nee na chaque année dafa am gàmmu annuel bu muy def. Xam nga moom instant yi nee na moom rek moo koy def quoi, mais boo xoolee li ngay gis rek, comme que dem na TikTok di publicité loolu, boo xool moom ku ko fekk ci loolu lay wut quoi, ku ko dimbale lay wut, naan diw dama teral nangam ak sangam. Dañuy font rek yi moom mooy loolu. Lépp jaamu kay, naka mu? Ça va.
Alay ziar ba, alhamdulilah. Vidéo bi yàq naa ko gis. Ma de problème yi ko bokk léegi yàq. La ilaha illallah. Waaw, di jooy rek, di bëgg bay jooy, liñ ci forcé. Ah, laa xaw la xaw illa billah. Laahi sa gàmm gi boo ko dajale woon lañ ciy def lépp, taxaw ci buntu pharmacie bi di ko jënd ordonnance, wala nga dem hôpital di fayal malade seeni ordonnance, ñi amul lu dunde ko dundal leen ca hôpital ba nag. Yàlla moo gënoon di ngay def.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Okkitaar ji bii de moom maa ngi koy doog a déglu moom it, ndax ca kaw la nekkoon, ma dëpp ñëw gis mbokk mi bokk numéro waa ji, ma dem fa di ko xool yi déglu ko. Xam nga man yu ci bëree bëri daf ma rëcc. Xam nga lii mooy li may wax, sàcc boo xam ne dafa nekk ci télé bi di woote sàcc, ñëpp di ko gis te kenn du ko jàpp. Maanaam sëriñ si yëfu saay-saay dong mooy seen liggéey. Xam nga lii nax maire bu yem ni ñu nax ko nii ci aljana, ci bëgg diine. Xam nga ki bëgg na diine mais dañ koo nax. Te sëriñ bi muy wax ni ku ñu xam la, te ñi doomam yaa ngi fi wala ay mbokkam a ngi fi, te kenn du dégg génn miim lii. Te lii ñu ngi koy def nit ñi, dañ ko vidéo, defal ko photo, defal ko lépp, kenn ku ne joxe nangam, bu paree dañ lay jox aljana, dañ lay nangam nangam, ci loo xam ne dara du ci dëgg. Xoolal wi musiba balaa xaw la rek. Lii nag ngeen, lii nag bu amee ba pare, lii nag la dem la Ismaïla Ndiaye dem di jàppale ñooñu ak Ahmed Diop bu Thiès. Yi musiba balaa xaw la la ñuy jàppale nit ñi. Lii la waa sunna dag bëgg a leeral nit ñi ne lii ak caaxaan ak tappale la, képp ku ko waxoo dëgg. Léegi Ahmed Diop bu Thiès ak Ismaïla Ndiaye, ñaari saay-saay yooyu dem di jàppale ñu waa tarixa yi pour xeex waa sunna. Seetal luy musiba balaa xaw la.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Subhanallah. Xoolal lii rek, bu ko ahlu sunna yi gisee seen xol day jeex tàkk. Maire bi nax gën ko nax ci diine, te maire bi ñu waroon koo xamal diine, ka ko waroon a xamal diine di ko nax, di ko tiryande, di lekk xaalisam, ni ko passeportu àjjana laa lay jaay, muy cotiser ba am passeportu àjjana ci nin ko waxee. Léegi mu jàpp ni moom am na passeport àjjana, kon day dem tëddi rek nelaw, bu dee dem àjjana. Bu amul àjjana, ki ko doon jox passeport àjjana moo ko xañ, te ki ko doon jox passeport àjjana trian bu bon la.
Kooku du nitu dara. Kooku de pourtant li gënoon a yomb mooy passeport Amérique wala bu Italie bu ko joxoon maire bi, ba maire bi am ko, mën a dem France wala mën a dem Italie wala Amérique, bu mënta dem ay doomam dem. Loolu moo gënoon ci moom 100 000 yoon. Mais gis nga nin naxe waa Sénégal rek. Te pourtant lii la ñuy jàmbat ñun di ko kaas ci groupe yi, ñi nga xamante si nii ñoo nekk ñun ci groupe yi di mer li ñuy wax. Seen gars yi dañ leen di nax rek.